Yàlla muus waaw daa ngi daal sa copain.
Ñu defee loolu, jóg taxaw si mbiri Yoff pour defar Yoff kese. Ñun intérêt Yoff kese ñu ñor. Boo gisee El Hadji Birame Gningue, ñëpp xam nañ ko, intérêt Yoff rek lay dox, du affaire politique. Des fois dañuy wax ne duñ ay politiciens, mais buñ ko waxee dañ naa ñëpp ay politiciens la. D'accord naa, mais politique politicienne bi ñuy def, ñun duñ ko def. Ñun dañ jóg pour le développement de Yoff. Buñ fekkoon dëkk bi yëpp réglé, dëkk bi normal wala mu tane, boobaa président Birame du jóg, ñun duñ jóg, dañuy ñëw topp seen ginnaaw. Mais dafa fekk dëkk bi vraiment dara doxu fi, defuñu fi dara loo xam ne lu palpable la, loo xam ne dinañ wax ne maire bii moo ko fi def. Loolu moom waa Yoff ñëpp seede nañ ko. Waxuma la Yoff sax, mais Sénégal gi yëpp xam nañ ko. Même waa Dakar yi sax des fois moom la ñuy tooñe waa Yoff, te def na fi 7 ans te defuñu fi dara. Donc ñun ñii dëkk si dëkk bi, ñun ñoo ko gën a xam. Loolu moo ñu poussé À ce que ñu jóg pour defar Yoff. Donc loolu tax ñu ñëw daal vraiment seet si leen, yéen kilifay dëkk bi, magi dëkk bi, pour ñaanlu si yéen, ndax ñu am ndam loo xam ne dañuy ànd ak yéen defar dëkk bi bu soobee Yàlla. Donc ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi leen jox kàddu gi ñu jënd bi.
Tan jigéen, tan jigéen.
Te am solo ndax Biram bi, buñ ko jàppalee, Yoff lañ jàppale, ndax jógul lu dul pour liggéey Yoff, jógul pour lu dul dimbali ñu, jógul pour lu dul jàppale ñu. Man damaa xool de ba gis Ndëngañ laa dëkk, fa laa jóge, Saaren laa jóge. Sama buntu kër ku nekk xam na ne mu ngay riir, waaye li tax ma xam ne mu nga ngeen ma dàkkase ka fi, xam naa li tax. Man de Biram, yaa ku ma topp ak lu ma àndal ak lu ma xeetoon, na sa xel dal, na sa xel dal, ndax xam naa ne yow ay caaxaan yëkkatiwul, ay caaxaan taxulaa jóg. Ñun nag ñu ngi ci sa ginnaaw, ñu ngi ci sa ginnaaw, ñu ngi ci sa ginnaaw ba lu ñu am jël te la Yàlla ñu Yàlla may ndam.
Amiin yaa.
Yàlla nañu Yàlla may ndam. Waaw, Yàlla na la Yàlla jàppale.
Amiin yaa.
Biram Sarr.
Soobee Yàlla dina am de.
Loolu mën nañ ko seede. Di wax sa témoignage bu la Ndey Samba doon defal barka démb si tali bi rek. Yoff meral la nag. Ndax ya ngaa sagal Yoff. Te Yoff fayuñu la. Kon yaakaar naa ne yow képp koo xamante ne kii mu ngi lay def lu ñaaw, Yoff la ko def. Man damaa bokkoon si liwu Mbengeen, comité de gestion bi, bokk si jigéen ñi. Ba nga ñuy defaral fii, di ñu secourir suñu fii nee centre social bi ñu fii di tabax, booba yàgg na. Te ndimbal moomu jëkke woo ko si ñun, da nga ko def si ay jàkka. Man damaa bëgg diine, man diine si boppam daf maa ñor. Man li nga def si jàkka, foofu laa lay seedeel chaque jour. Xëy na nag li gis loo gis rek à son heure, que ça soit cette année, incha Allah mu doon sa heure victoire. Ndaxte mérité woo nga si biir Yoff. Ku ànd ak yow ak ku àndul ak Yoff, témoigné na sama fekk ka si yow li ngay def si social si Yoff. Bu dee benn bés sax, yal na la Yàlla fay. Te Yàlla lépp du neen, du doon maari faris. Kon li ngay def nii, yal na doon gëneel si yow, yal na doon sa victoire, yal na doon sa réussite. Nit buy seedeel nit, ne nañ contre njomba sax taw warul tax nga seedeel ko. Te nit ku si nekk, man damaa bëgg Mbengeen, bëgg Mbengeen Njëgandooy mii ñu doonandoo ay xale. Mu doon sama promotionnaire. Te xam na ma, xaw ma si ay caaxaan. Man du ma waxantu ni moo ko samay wax ba réew. Mais sa témoignage léegi lañ ko doon def. Am ñu bari nag ñu la meral. Dara dara mënul tax ñu meral la lu dul néew nit bëgg la néewal doole rek. Ñu xool sa contribution si biir dëkk Yoff bi. Sa contribution damay toog à travers sama association yi may def fii ba fële travaux. Nga ñu lay seedeel si loo leen defal. Biram, bu dee benn bés, yal na la Yàlla fay. Yal na la Yàlla Wallaahi.
Affaire bi day tey rek, mais Démb bu fekkoon ne foofu Yàlla lii tey la Yàlla dogal, waaye bu fekkoon ne dimanche kon da ngay fekk fii fees del ak waaye yoon yemu ci benn. Yàlla na la Yàlla.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Boobu maa ngi am âge de 16 ans, 17 ans. Yàlla boole ma ñaari soxnaam yépp. Biram, li muy li ngeen ko seedal nii, ñépp lay defal lool. Démb dañ toog sama néeg, am koo xam ne dëkkul Yoof, muy sedd si moom li mu lim di wax, Biram def na lii, def na lii. Ma ne ko loolu yëpp Biram def na ko si Yoof. Mbaalo ne ma loolu def na ko si Yoof de. Ma ne ko wàllu ñun lan la ñuy xaar pour jël maire bi tekk si loxo? Parce que koo xamante ne ni yow yorul maire yi di dimbali waa Yoff di def lii, vraiment war nañ ko mën a jël maire Yoff jox ko ko, parce que kii maire Yoff pour am fa taxu kaa jóg. Kii Yàlla may na ko teraangaam ba pare. Kii mu ngi dimbali doomu aadama yàgg na si sutura. Biram, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Ginnaaw ay cousine cousin lañu. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Yaa xam li nga bëgg sa ndam, yàlla na la ko Yàlla defal. Yuy ji jub dimanche.
Amiin.
Ay bu keroogee.
Keroogee.
Ma jaayu jën keroog.
Ceebam du manqué, diwlinam du manqué. Xam na la sama papa nekkoon ak Pape Bouraay ba bàyyam dëddoo, lépp lu mu daan defal papaam, sama papa la koy defal. Lu mu laa def day ñëw waxtaan ak sama papa. Yàlla na ko Yàlla def. Kii lu mu jàpp rek ñun dañ say rey suñu bopp ba dee si.
Ba dee si.
Waxuma la rek Biram, waaye kii rek lu mu jàpp. Ah, njëgandooy mi sama chéri ñaari yoon ñii daal Yàlla ma boole ñoom.
Macha Allah.
Yàlla nañu
Ñëw Ngaparou comme ça bu ñëwee mu wàcc fii nii, ñëwaale seen affaire bi nag moo échec démb. Mais kon ni mu ko waxee, ñoom dañ mobilisé woon ñu bëri.
Macha Allah.
Te chaque jour dafa may soññ ne kañ la fi Biram di ñëw, kañ mi ngi nii moom maire bi.
Donc loolu moom maa ngi siy jéggalu, parce que démb lii wu Ngaparou moo échec ba moo tax père ñëwul. Di si jéggalu waat lu bëri. Te en tout cas père, ñii moom ñu lay bëgge lañ. Moo xam nga ñëw feex nga ñàkk fee ñëw. À chaque fois, chaque jour dañ may wax say wax. Donc tamit nga bàyyi leen xel bu baax, incha Allah.
Jërëjëf. Boo xasee ba jàpp moom jéena, mënoo bokk si ñi xam ne dañuy ñëw jox leen xaalis ñu topp ni. Fii am na fi, mais ñii lii moom amu fi, fii nii amu fi. Parce que xam naa leen bu baax a baax a baax a baax. Moom comme ni mu ko waxee, dafa dëggu te lislaam rek kaa ko ñor, ñoo bokkoon classe. Donc foofu loolu la mas a doxee. Donc yeboon naa ko lool, waaye ñimañu ma ko. Parce que l'islam rek la jiital, ndeysaan. Donc waaye vraiment ñu ngi leen di remercier bu baax. Dañu daan jox président mu remercier leen, après ñu mujjee conclure. Yaa ngi ko bàyyi.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Mbengeen yëpp, di nuyu kilifa Mbengeen yëpp, comme ni ko président Ndiaga waxee. Donc yaakaar naa ne suñu président Birame Gningue, Yoff fépp fu ñu dem, de Terminal à Diamalaye, wax ji ngeen wax benn la. Baaxam rek la ñuy wax, baax baax yi muy def si dëkk bi la ñuy wax, jàppale yi muy jàppale waa Yoff rek la ñuy wax, te lépp nag ci alalam, ci alalam kese. Amul benn ndombu tànk bu ko état bu jox. Te depuis des années, ça fait des années, Birame mu ngi def ci dëkk bi, di defal waa Yoff, di liggéeyal pour Yoff. Te loolu mu nekk noonu, loolu pratiquement moo tax mu jógaat sol ay dàllam pour que ëllëg waa Yoff mën ko jàppale, pour que liggéey bi nga xamante ne moom la bëgg a liggéey Yoff, parce que liggéey na de, mais nee na loolu doyul, parce que projet yi nga xamante ne yu am solo yi nga xamante ne moom la xalaat, tënk ko, teg ko, loolu moom la bëgg liggéeyal Yoff. Te loolu nag foog waa Yoff jàppale ko ci loolu. Ñuy ñaan rek waa Yoff yëpp, di leen ñaan yéen waa Mbengeen, vraiment ñu jàppale jëmm ji, parce que jàppale ko mooy jàppale suñu bopp, jàppale ko mooy jàppale waa Yoff, jàppale ko mooy jàppale askan Yoff, jàppale ko mooy jàppale képp ka nga xamante ne mu ngi yeewoo fii ci biir Yoff. Te loolu rek la ñu bëgg, parce que ñun ñi nga xam ne dañu ànd ak moom, yaakaar naa wax ngeen ko léegi, ñu ne bu doon alal moo taxoon ñu topp ko, ngoon yaakaar naa tey dina wéet lool. Mais ñun li tax ñu ànd ak moom mooy que ne dafa bëgg liggéey, te ñun liggéey rek moo ñor, ñun développement Yoff rek moom moo ñor, moo tax ñu ànd ak moom pour que ëllëg ñu jox ñu maire bi, ñu liggéey Yoff ci anam bi nga xam ne moom la waa Yoff bëgg. Donc daal ñu ngi leen di ñaan, boo leen jógee fii, képp koo leen xam, seen voisin, seen dëkkandoo, xale yi, parents yi, ñëpp, wax leen ak ñëpp à ce que ñu jàppale jëmma ji pour que Yoff ëllëg mu mën a changer complètement xar kanu kanam. Parce que Yoff ku ne xam na doxul, ça ne marche pas. Te lépp nag ñii fi nekk ñoom ñoo ñu ko teg, parce que nekkaluñ fi waa Yoff, ñoom seen bopp rek lañ fi nekkal. Te loolu nag dafa war a jeex nag si dëkk bi, dafa war a jeex, parce que nit aussi da ngay xool ki nga xam ne moo gën ci dëkk bi, nga jël kooku jox ko li nga xamante ne moom moo gën a, li nga xamante ne moo gën ci dëkk bi, muy maire de Yoff. Parce que maire de Yoff mooy institution bi nga xam ne moom moo sut ci commune Yoff. Donc nañ ko ko jox ngir ngalawaay pour mu mën a liggéeyal Yoff. Yoff ëllëg mu nekk benn commune ba nga xam ne mooy commune de référence, commune ba nga xamante ne commune yi Sénégal yëpp ci commune Yoff la ñu rey. Ñu ne bu ñu yoree maire bi, incha Allah, El Hadj Birame Gningue bu toogee ci maire bi, incha Allah, commune Yoff mooy nekk commune bi nga xamante ne moom la commune yëpp di roy, parce que projet yi nga xamante ne moom la fas yéenee def ci biir Yoff, macha Allah, ñu togg ko pour le moment, togg nañ ko ba mu ñor, li des rek mooy yàq ko. Te pour ñu yàq ko nag mooy que ne ngeen jël seeni carte yi jox ko ko, loolu rek moo des. Vraiment di leen gërëm, di leen sant, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Wax ji rafet na lool, yal na Yàlla fay leen. Jërëjëf.
Dafa nekkoon Ngapparu, mooy moo tax daa sàll ne leen dañuy ñëw Ngapparu, mais si bëgg a jàmmaam moo tax mu ne kon suñuy adversaire politique dañuy ñëw Ngapparu, ñun nañ dem Ouest Foire, génn Yoff gépp dem Ouest Foire di campagne foofu. Nga xam ne kon bëgg na jàmm. Bu ko neexoon mu ne suñu programme dara du si changé. Macha Allah, gërëm naa leen. Waa Mbengeen moom samay mbokk ngeen, ndax seeta gore càllax Binta Taay seen booma jur. Kon maax yéen a far. Binta Taay ñaax.
Ma ne général maa ko fi xam.
Alhamdulilah.
Man rek maa fi xam général.
Ñun ñëpp ñu bokk bëgg-bëgg. Ah, Yàlla def la.
Yàlla na Yàlla
Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, doyen, joxal ñaan.
Lu ñu koy def rek, ñu gërëm ñu fi fekk, waa Mbengue ñu fi fekk yëpp, di wax ne campagne bi nii lañ ko bëggee. Duñu woo nit di ko jox xaalis, duñu woo nit di ko dig luñ mënul. Ñoo bokk dëkk bi, ñoo gis naqar bi, nañ jéem a xool nan lañ ko jëlee. Li nga xam ne nag mënuñ ko nangu te kenn du ko nangu, Diouf Sarr danañ ko tudd, moom lañ dénkoon mairie bi, mu yore mairie bi 7 at. Lim doxal xam nañ ko: njàng amul, faju amul, social amul, jigéen ñi amuñ liggéey, borom kër yi ñu ngi toog retraité, kenn dimbalewu leen. Kon loolu bu fekkee dafa am ci dëkk, amul assainissement, bu tawee kenn du génn. Loolu ñi bu fekkee ne dafa nekk ci dëkk bi, il faudrait que waa dëkk bi jóg pour jàpp ci dëkk, pour dëkk bi changer. Dëkk bi nag dañ faloon Diouf Sarr, faluñ woon keneen. Kon Diouf Sarr bu fekkee dañ ko fal ba mu war a dem génn dëkk bi, dafa war a delloowaat ndomba tànk bi ñu ko joxoon waa dëkk bi. Waaye bu leen nangu kenn ñu di leen noot mbaa ñu di leen dénkaane. Nit ku ne ñëm ànd ak xelam, ànd ak pas-pasam, di dundal boppam, kenn du ko dénkaane. Mooy seet ki ko neex mu jiite dëkk. Loolu rek laa ne woon dinaa ko ci yokk. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, ñu taal suñu loxo def faatiha, ñaan Yàlla ci lu gaaw a gaaw ñu dajawaat fi, mën a fàttaliwaat liñ fi def, fekk Alaaji Biram ñu teg ko ci mairie bi tamit. Bismillah.
Loo mën ci Yoff yaa koy def, ndax bi nga juddoo fi la ma fekk, te ba tey maa ngi fekk yow.
Xam nañ si dara, chaque jour ma waxtaan Cheikh Mansour. Période collectif bi, Mansour yàgg na ma wax demal fekk suma pap nga wax Cheikh moom ñaanlu. Maimouna Samba aussi même chose. Kaneen ak kaneen ñoo xam ne sax xaw nañ sori njaboot gi, wax nañ ñu ko. Donc xam nañ li nga yor, xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Moo tax di gën a sàkkuwaat ñaan rek, comme ni nga ko waxee, comme nga ne pareegoo, donc ñu ngi gën a sàkkuwaat ñaan. Vraiment dëkk bi dañ ko bëgg a defar. Dëkk bi ñëpp xam nañ ne manquement yi dafa bari. Donc buñ jógee tey, intérêt Yoff kese moo tax ñu jóg. Xam nga ñu bu baax ñun ñii, xam nga bu baax président Biram. Donc ñun ci intérêt Yoff kese la ñuy dox. Te yow tamit ñun xam nañ ne luñ doon ndaw ndaw ndaw, xam nañ ne ci intérêt Yoff nga mës a dox. Donc bu fekkee ne ñun dañ jóg woo si di dox intérêt Yoff, yaakaar naa ne ñaan googu ñaan gu jóge si biir xol lay doon, te incha Allah loolu day nangu. Donc ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax a baax, di la remercier, di sàkkuwaat ñaan bu baax a baax a baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bu fekkee moo gën si moom, Yàlla moom te mooy dëgg. Donc daal ni ngeen di doxalee nii la. Et puis Yoff, c'est nous dans nous. Au soir du 23 dañu pare delluwaat si activité yi. Biram di ngénte, ñëpp daje, wala keneen di xew leneen, ñëpp daje. Te moom ñoom ñëpp nag Yàlla dafa def ñoom candidat yëpp, maa Ousmane Samb seen mu bokkal ndey may mooy seen suma jën papaam ak suma papa, c'était comme des jumeaux. Ablaye Diouf Sarr, maam Mor Sarr dafa mel ni maam Sam Diagne ko indi fii si kër gi, ku jur suma papa. Papaam juddoo si ëtt bi, magu papa, rakku papaam yëpp juddoo si ëtt bi.
Mu ñu koy wax léegi.
Waaw, Benjamin bi muy Khalifa Sarr, moom laa tudde sama deuxième doom. Moom deuxième doom man la ko tudde. Sama papa la dëkk, papa la ci man, ñoom ñëpp papa lañ ci man, Ablaye mag laa ci moom. Donc ñëpp ay mbokk lañu. Candidat yëpp presque ñoom ñëpp dañ daje si ëttu Sambène bi muy cosaan bi. Donc lu ñaaw xaju fi. Yàlla da ngay joxe. Kii muy tànn, tànn ko ba pare. Yàlla na gën sa moom itam. Muy tànn. Donc daal kontaan nañ si ñii vraiment, affaire bi déroulé jusque là. Amul saagante, amul xeex, amul loolu. Waaw, te mbokk kese la. Ma kii waa PDS léegi lañ ci jóge. Man j'ai toujours milité pour le PDS. Wax naa ne ko sax, man ne man de dama daan am tendance naan je prends le. Wax naa ko Mamadou Sarr la tudd.
Waaw, Mamadou Sarr.
Waaw, dama koy suivre à la télévision. Donc daal Yàlla na Yàlla defar lépp. Ñu liggéey, ñu dem le 23, dem élection, kii gagné gagné, ñu delluwaat ci activité yi si jàmm. Le lendemain yëpp delluwaat seen activité si jàmm na kenn du gaañ, kenn du coow.
Loolu
Doon direction wu équipe bi, mais li mu doon def ci équipe bi bari na. Lii sa bëri def na ko lu bëree bëri. Yàlla rawante bi foog daal bu ñu fi nee décidé li mu defa def bëri na. Donc dañ koy ñaanal moom vraiment gudd fan ak wér, yéen bi mu am si Yoff que Yàlla def ko mottali. De toute façon, je suis vraiment content.
Parce que bu ko waa Yoff jàppalee, seen bopp lañ jàppale. Bu ko waa Yoff jàppalee ba mu jël maire bi, incha Allah li mu doon def yëpp dina ko tripler. Donc loolu moo tax ma wax de wax li nga wax noonu. Wax ju am solo la. Na si waa Yoff bàyyi xel. Ñu sensibiliser famille yi. Sensibiliser xale yi. Parce que suñu jogte bi jogte intérêt Yoff kase la. Loolu daal vraiment ñu ngi leen koy ñaan.
Foofu tax man dinaa fi loolu rebondir tuuti. C'est que ñëpp ñiy jël, ñiy ut, ku si nekk da nga defe ne yow yaa war a defar Yoff. Moo tax may wax tout le temps ne kii mu gën ci moom, mu gën ci Yoff, Yàlla na ko Yàlla.
Amiin yaa rabbi.
Waaw. Ñëpp nag, maam Ousmane, moom, Ablaye, Samb, ñëpp ku si nekk da nga defe ne yow sa programme mooy programme bii defar Yoff. Te ku nekk di yéene defar Yoff. Moo tax ma ne lii gën ci Yoff, Yàlla na ko Yàlla defal Yoff. Muy candidat bi xam ne yaakaar nañu mooy développé Yoff. Waaw. Waaw, Biram moom.
Vraiment ko Yàlla def. Mais fi ma doon waxee bilan laay wax.
Xam naa li ngay wax.
Bilan.
Xam naa fa.
Parce que c'est le seul candidat bu am bilan si Yoff.
Non, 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 Bu dugg ci tiraillement
c'est le seul candidat. Non, y a pas de tiraillement, c'est juste pour.
Non, non, non. Waaw, bu yàq waxtaan bi.
Waaw, c'est-à-dire, bon, sincèrement, maak Malick waxtaan nañu.
Waaw. Waxtaan nañ fële si Philippe, waaw.
Ci Philippe. On a longuement discuté.
Da nga ma promettre da ngay ñëwaat.
Waaw, c'est ça. Non, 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 je t'avais promis ça. Mais xam nga.
Xam na ne foofu jataay booba.
Spécimen yi am na solo.
Général.
Xaaj. Ah, xaaral ñëw jox leen ay.
Bon, li moo def ci social. Bon, ñun ñëpp teg nañ ci suñu bët. Moom day def ci Yoff ba def ñoo day defal ñoo xam ne sax du ñu ay waa Yoff. Wax fa dëgg Yàlla moom, ndam li moom, Yàlla na Yàlla may ndam lu seen.
Amiin yaa rabbi, amiin, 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 amiin yaa rabbi. Jërëjëf, kontaan naa. Jërëjëf waay, merci beaucoup waay.
Mais nag gars yi.
Parce que dañ bëgg a defar Yoff, loolu rek moo ñu yekki, du leneen. Ku ñu gis, gis président Birame Gningue, yaakaar naa ne sa xel war na dal. Loolu duñ si dugg parce que waa Yoff sax ñoom ñoo ñu ko gën a xam. Moo tax yenn détails yi en général man du ma si dugg. Mais loolu rek moo ñu tax a jóg pour defaraat Yoff, pour ànd ak population bi, ñu ànd defar Yoff, parce que manquement yi, bu ñu waxantee dëgg rek Yàlla tax, dafa bari si biir dëkk bi. Loolu ñëpp xam nañ ko, ku ko wax ku ko waxul yëpp xam nañ ko. Donc yéen lañ si yaakaar ngeen jàppale ñu, ñaanal ñu, ndax ñu jël ndam li, ñun ñëpp ñu ànd liggéey. Parce que bëgg nañ si fànn yu ne suñu programme loolu la, muy si mag ñi, muy si imam yi, muy si calebasse yi, muy si avec yi, muy si nangam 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 nangam, pêche bi vraiment. Te loolu xam nañ ne c'est très réalisable. Ñun duñ def benn programme boo xam ne dañuy xalaat ne lii mënuñu ko def, déedéet. Programme bi bu ñu ko defee mooy suñu programme, dañu wóor ne lii mën nañ ko réaliser. Parce que ñun dañ doon ay vrai lébu, noonu laa ko mën a waxee. Te lébu boo ko waxee, yaakaar naa ne bañ na ëllëg ñu jam ko. Loolu moo ñu yekki, moo tax ñu ne nañ fi jaar vraiment sàkku ñaan, ngeen ñaanal ñu ndax ñu am ndam au soir du 23 janvier, incha Allah. Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla, comme ni ngeen ko waxee rek, dëkk bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Te Yàllaa ngi dogal vraiment, sunu mag ji Biram yàgg nañu dégg ay def-defam ci dëkk bi. Wax dëgg Yàlla, loolu moom ala kulli haalin dañ ko koy seedeel. Wax dëgg Yàlla, xam nañu aussi yéeneem ci dëkk bi. Waaye ñëpp a ngi, ku nekkaa ngi sàkku. Comme ni nga ko waxee rek, dañuy ñaan si Yàlla rek. Képp ki nga xamante ne gi daal moo gën ci Yoff, Yàlla nañu ko Yàlla jox. Waaw, ñun daal loolu la ñuy ñaan, kii gën ci Yoff daal, Yàlla nañu ko Yàlla jox. Comme ni ñu ko waxee nag, bon, ñun ñëpp ay bokk lañ. Dëkk bi moom kenn mën ko xar ñaar. Li ci am rek, li ci gën daal mooy ñu rafetal ko rek. Man daal li ma ciy ñaan toujours surtout mooy bu kenn xas kenn, bu kenn saaga kenn, bu kenn def kenn dara. Parce que fii koo fi xas rek sa mbokk la. Ñun ñëpp ñoo bokk. Biram, wax dëgg Yàlla, ku ko xam-xam ne ci ëtt bii fi la bokk. Waaw, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Mais wax dëgg Yàlla daal, ñu ngi si, incha Allah, ñu ngi def ñaan. Kii nga xamante ne kii daal moo gën ci Yoff, Yàlla nañu ko Yàlla def, Yàlla nañu ko Yàlla jox ci barke yonante bi. Lépp lu ñu yóotu rek, muy lu gën ci dëkk bi rek, Yàlla nañu ko Yàlla defal, incha Allah. Waaw, incha Allah dinañu def ñaan comme ni ngeen ko waxee, bu soobee Yàlla, incha Allah. Jërë ngeen jëf, waaw.
Yàlla def jàmm. Waaye Biram moom ñëwoon na fi sax, waaye ba ñëw porte à porte nekk fii.
Mu dugg fépp génn dem ñibbi. Dama toog di ko xaar rek. Ma oo Fatou Diallo, mu ne ma Seck moo yor fii. Ma ne ko Seck dina dugg Ndioufène ba génn te du dugg fii.
Xel moo fattu.
Du yoon. Waaye ndax man li ma waxoon laa wax ba léegi. Moom laay saaneel, am naa si droit.
Bu soobee Yàlla, incha Allah. Jërëjëf, umpaañ,
jërëjëf. Jërëjëf. Moo ñëw nañ fi comme ni nga ko waxee nii, ànd ak président Birame.
Waaw.
C'est que dañu waroon dem rapidement.
Da doon simmi bëkk léegi.
Man mi moom la.
Moom lay sànni. Yàlla. Ku ne am nga droit kii. Jàmm. Tànk yi jël Yàlla sedd bi.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Li ngeen di wut Yàlla leen ko Yàlla may.
Amiin yaa rabbi.
Barke Sëñ Babacar Sy, Yàlla may laay. Barke sëriñ yi tedd yëpp. Biram, Yàlla la Yàlla may.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla la Yàlla may.
Jërëjëf.
Kontaan nañu. Day def si Yoff loo xamante ne vraiment ku nekkul si pouvoir du def loolu, dañ ko war a jàppale ci gars yi. Waaw, vraiment amul morom quoi. Am na un jour si man maçon si alpin bi laa doon liggéey, mais bi mu ñëwee doon fa indi benn kii, benn daan dese bi Papa Gueye ne dañuy ndékki ji, mais dafay ne du leen dem, dem jënd lépp tegal leen si morgue. Te ku mel noonu vraiment ku am si Yoff da nga ko war a jàppale ko. Waaw, te vraiment man dama ko naw, dama ko naw si lii muy def si Yoff. Vraiment, vraiment ku jar a jàppale la. Te Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na la Yàlla dimbali.
Amiin yaa rabbi. Amiin, amiin.
Vraiment kontaan nañu.
Amiin, jërëjëf. Jërëjëf.
Yàlla na la Yàlla jàppale.
Amiin yaa rabbi. Amiin. Donc jërëjëf vraiment.
Waaw, mais kontaan naa de.
Waaw, ok.
Wala kii wala.
Waaw, booy, waa gis nga.
Ñu ngi si sa ginnaaw, incha Allah. Yal na la Yàlla jàpp.
Laaj naa kii. Yow taxawal, taxawal, taxawal. Bul rus président, taxawal rek. Xaw ma loolu. Dama nekk, waaw, lan ngeen fi def? Lan la fi ñoom kii Yaxara def?
Waaw, benn affaire moo am.
Mais mënul wax, mënul citer dara.
Kii.
Mënul citer dara.
Na rafet rek. Yàlla moo xam ki muy jox. Man mënuma dellu ginnaaw, dama lay wax dëgg rek. Man nekkuma woon ci Ablaye Diouf Sarr. Waaye nit ku la yóbbu màkk deseeloo dara. Te moo ma yóbbu màkk, bu ma yóbbu màkk tàggu naa la yow. Daje naa yow, tàggu la. Ki yóbbu ma màkk te moom woon a yóbbu màkk. Ñu ngi taxaw. Du dëgg. Ngoon nag dañ leen di ñaanal Yàlla. Am naa doom yu ànd ak yéen nag. Muy papa, kenn ñamuñu la tudd sax. Ablaye Diouf Sarr si kër gi moom mu rey. Day raag ba dugg baat vocal. Kap bi sax kekk ka jox na mu tudd?
Penda.
Penda, benn.
Penda moo ko jox. Penda fii lay day nekk. Fii la campus bi nekk, ñëpp a nekk benn. Loolu mooy politique. Waa sa waa kër a ngi fi. Yankhoba ñëw na fi waxtaan fee xale yi. Mu neex ba bëgg a dee. Loolu mooy politique. Politique jarul xeex, jarul xuloo. Ñëpp dëkk bi la rek. Lépp si dëkk bi la jëm. Bu ñu paree ñooy àndaat si dëkk bi. Ngoon nag yal na leen Yàlla may, ku nekk yal na la Yàlla may li gën si yow. Si barke Yonent bi. Papa rek li ma naqar rek mooy li nga ko fi fekkoon.
Yàlla baax na. Après la victoire.
Déglu ko rek, ñun quelquefois dañuy xaw a juum si interprétation. Parce que di nga am koo xam ne kii dina fi nekk. Du 1000 francs la lay jox. Parce que tey nit boo yoree xaalis bi nga xam ne bii, parce que xaalis boobu yow ki la yóbbu, li nga yóbbu mag dafa jaare si moom, mais xaalis boobu, ndax ñëpp xam nañ ne tey mairie xaalis bu waaye.
C'est important.
Xam ne du loo xam ne lii tey daf ko génn si poosam defal la.
Important.
C'est très important. Xam nga kii tey bu fekkoon ne moom moo la war a yóbbu màkk, mu yoroon mairie bi tey dina la yóbbu màkk. Mais nag Li ñuy trompé toujours mooy loolu. Xaalisu nguur ak xaalisu jàmm nit ki, ça fait deux. Man ñi ma yóbbu Màkka, Abdoulaye Diouf Sarr yóbbuwul genn wàll ak Màkk. Am de te du si xaalisu nguur, suñu xaalis bu ñu ñàq la di jënd. Bu fekkoon ne moom dafa yor xaalisam avant muy nekk dara di jël nit di ko yóbbu Màkka, foofu am na ngërëm. Mais jël xaalis bi nga xam ne bi ñëpp ñoo ko bokk, nga xool dëkk bi yëpp ñi nga xam ne ñii kii nañ, nga distribuer leen ko, jël ay xar jox leen ko. Cela veut dire que li ñu moom lañu jël. Bon, man na ko gërëm dëgg, c'est vrai, parce que tamit bu ko neexoon bañ ko def. Mais la réalité mooy affaire yi c'est pas la même chose. Du benn. Ñun lépp lu ñuy def, yow li ngay def yëpp soo ñax nga ko def. Jël ko joxe ko. Moo ëpp valeur fukki yoon xaalis boo xam ne bi Yoff gépp ko bokk.
C'est ça.
Waaw, parce que ñun dañ yor budget bi état, budget bi Yoff, war ko jox waa Yoff. Bu ñu seetee ñoo xam ne ñii pour des raisons politiques, ñu jox leen ay kii pour mën leen a jënd. Loolu moom beneen affaire la, bokkul ak ñi nga xam ne dañuy def te Yàlla rek moo tax, jëluñu kenn. Abdoulaye Diouf Sarr, képp ku mu mës a génne xaalisam moom jox ko, amul fii si Yoff, ça n'existe pas. Dëgg bu jotee Dañuy analyser.
dañ koy wax.
Ku nekk da ngay analyser, xool li nga xam ne lii moo yenu maanaam. C'est bien beau mu yóbbu la Màkka. Man yóbbu naa nit Màkka, bu mu ñëwee àndul ak man.
Foofu laa jëmoon. C'est bien.
Waaw.
Exactement.
Yóbbu naa lu mot ay cinq personnes Màkka yoo xam ne ba ñu ñëwee ànduñu ak man.
Dëgg la.
Non, du benn, du benn, mais kay yow kay li mu yóbboo Màkka du xaalisu boppam. Nañu waxante dëgg. Peut-être loolu mooy trompé ñenn ñi. Mais heureusement nit ñi yeewu nañ léegi. Jël xaalis boo xam ne bi Yoff ko moom, mooy tànn ay nit pour mën leen a jël am yóbbu leen Màkka. Yóbbu kenn Màkka. Yoff ñoo yóbbu nit. Xaalisu APEX yi, xaalisu maire yi, ku si yóbbu nit Màkka, yóbbu woo ko Màkka. Da nga ko jox li mu moom. C'est ça la réalité. Foofu la différence bi nekk. Bon, mais c'est un peu compliqué nag, parce que dañ nekk si période politique, mais ñun ku ñu xam-xam ne dañu politicien, lépp lu ñu wax rek dëgg la. Ñu naxante, kii, lépp lu ñuy def dañ koy teg ci yoon. Yaa ngi dégg? Am na ñoo xam ne ñii jege nañ ma trop. Mu yóbbu leen Màkka. Man sama jabar Ndiak dem na supermarché Auchan, te sa fak Abdou Ndar. Xam nga ñoom dañu am ay bons yoo xam ne dañ leen ko jox. Du seen xaalis. Mu payé ko la fa nekkoon, li mu jënd ravitaillement bu yaram mu fay ko si carte bi nga xam ne bii carte maire la. Ça n'a rien à voir. Abdou Nar ci boppam defalul Ndiak dara. Parce que dafa jël xaalis bi nga xam ne bii Auchan moo ko jox maire yi. Muy ay
Parce que loolu kenn kii ma, man maa toog ñu di ko seere, man xaw ma ko woon. Naa doon naa la ko wax bi ñu toogee. Yu bari xaw ma ko woon suñuy def yi ñuy ànd nii 3 mois yi 4 si laa découvrir di yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc loolu dafa am importance, nañ si bàyyi xel bu baax. Donc nañ ko jiima waa déglu ma rek, dama ne même boo àndee ak keneen sax, loolu nga voteel ko ville. Ñun fii pour Yoff la, pour defar Yoff la. Jëlal sa carte nga sànnil ko président Birame Gningue pour ñu defar Yoff. Pour Yoff la. Booy sànnil Abdoulaye Diouf Sarr ville, nga sànnil ko ville. Ñun nga sànnil ñu Yoff. Vote utile dafa am. Loolu mooy defar Yoff.
Mais dañuy def tournée, quartier bu ne dañ fay yendu. Mais ren ma tey moom Mbengeen moo aye. Donc ñu dugg biir Mbengeen, ñu ne nan seet si kilifa yeex, xarit yeex, grand yeex, ñëpp, wax ak ñoom, sensibiliser, ñaan leen à ce que ñoom ñu voteel ñu. Parce que yeneen du ma si dugg, parce que xam nga si lu bari. Ñu jéem a def benn vote utile boo xam ne vote Yoff la, pour Yoff la, pour la population yoffoise la. Ki ko jiite di El Hadji Birame Gningue, muy dekkal Yoff. Donc loolu yaakaar naa ne bu ko waa Yoff ñëpp defee, ñëpp dinañ si gis seen bopp. Loolu moo taxoon ñu ne nañ ñëw seet si la, à ce que nga jàppale ñu, sensibiliser famille bi, sensibiliser dëkkandoo yi, à ce que ñu am victoire. Te bu ñu amee victoire, Yoff moo am victoire. Parce que xam nga bu baax ñun liñ bëgg a def si dëkk bi, liñ namm si dëkk bi, liñ bëggoon a def si dëkk bi te mënuñu ko def. Te yaakaar naa ne bu ñu Yàlla yóbboo si maire bi, loolu yëpp day yomb. Loolu daal moo ñu tax a jóg. Donc ñu ngi jéggaluwaat bu baax a baax a baax, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu ñëpp. Kii dañ ñëw, dafa ñëw këram.
Ndax jaamab yaayam moo dëkk, jaamab baayam moo dëkk fii. Kii maama sama maam ñu bokk ndey ak baay. Sama maamay taaw bi, maama stop. Bu tàggoowul sax ñëw fi, war na fi ñëw te du tàggoo. Te it bu fi amee soxla it war na fee ñëw mbaa mu yeble fi. Ah, dëkk bi nag ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kii juddu tayax, kii juddu ba yàgg moo yem. Te ñëpp gis nañ dëkk bi ni muy doxe, ñëpp gis nañ coono yi ak fitna yi fi ne, te dara teguñu ko nag. Li ñu ko teg rek mooy am choix bu baaxul. Dama daan dégg sama baay mu ne mbéjam kanam kenn du ko fayul, ku la ko mën a fayul sa xol du sedd. Te kii am nañ ci moom yaakaar, ndax yaakaar ji mooy li mu soxla nii yoru ko woon, te gis nañ li muy def. Man gis naa ko, parce que bu ma ko deful def nag ku ma jigéen. Te Yoof, man da wax ne Yoof ku ko bëgg a suqali rek nekk nga sama nawle, mais ku ko bëgg a diingal nag def nekk nga sama adversaire. Face la ñoo def maa yow. Doo wax lu ma saf, doo def lu ma gis, te doo wax lu ma déglu tam. Ah, day ñaan rek la ñu am, ñaan te yee tam njaboot yi, wax leen enjeu bi nga xamante ne moo am. Wax naa leen barka démb rek ne ñun suñu avantage mooy ñu fexe Ablaye mu yéeg sa kaw, waaye fexe Biram yorul ñu Yoof. Tey rek maa ngi koy waxaat, Yàlla xam na ko. Ah, yal nu Yàlla dimbali. Li ñu bëgg, waxuma dañ defe ne moo gën, mais li ñu bëgg moo gën si ñun, Yàlla na ko Yàlla defal. Barke Yonent bi. Te Yàlla jàppal leen bu baax. Dina baax, di jàpp rek, incha Allah dina baax. Kuy liggéey Yoof xam na ko, Yàlla xam na ko. Ku liggéeyal Yoof xam na ko, Yàlla xam na ko. Te Yàlla na Yàlla def si dimbalam bu baax a baax. Ngeen baal ñu àq lu bare bare.
Lu si dérangement bi, Dekkal Yoff moo la seet si tey, ànd feex président Birame Gningue mi xam ne mooy suñu leader, mooy suñu lépp, ñëwoon seet si la tey fii si Mbengeen. Donc depuis lors liñ tàmbali mooy quartier bu ne dañuy dem foofu seeti leen, waxtaan ak kilifa yi, dugg si biir dëkk bi, sensibiliser nit ñi, famille bi, mbokk yi, à ce que ñu voteel Dekkal Yoff. Tey Mbengeen moo aye, moo taxoon Astou Seck booba léegi mu ngi siy dox, ñëwoon na fi pour wax na leen ne tey dinañ fi jaar. Donc loolu moo waral tànk yi tey, muy coalition boo xam ne coalition Yoff la, noonu lañ ko mën a tuddee. Te mën naa wax ne c'est la seule coalition de Yoff. Bu ma waxee loolu, ay mouvement, ay association, ay parti rek ñoo ko composé, te ñëpp doon doomi Yoff. Muy coalition boo xam ne aussi ñun rek ñoo déposé suñu caution. Loolu dafa baax ñu di ko préciser nit ñi. 15 millions de francs CFA, ñëpp xam nañ ne xaalis bu bari la, du lu ndaw. Bu ñu neexoon ñu jël ko dugal ko suñuy poche wala ñu campagne ko, mais dañ dem déposer caisse caution pour ànd seex waa Yoff liggéey. Loolu dafa am solo. Ñeneen ñëpp woon nañ ñu pour ñu demee seen bannière, mais ñun dañ bañ, defuñu ko, parce que bu ñu ko defoon ñun heure bi duñ wax Dekkal Yoff, beneen parti la ñuy wax. Te bés bu ñu Yàlla mayee ndam aussi dañuy conditionné. Ñun loolu la ñuy bañ. Liñ bëgg mooy ñëw saafonte yéen, waxtaan ak yéen, laaj leen seen xalaat, lan ngeen yaakaar ñu liggéey ko Yoff, ngeen joxe seen xalaat, ñun ñu joxe suñu xalaat, ñu ànd liggéey Yoff. Yoff rek kaa ñu ñor. Ñun séntu ñu Dakar, séntu ñu présidence, législative demuñu fa, élection yi, élection présidentielle tamit waxi noppi. Donc élection locale rek moo tax ñu jóg, parce que ñun intérêt Yoff kase moo ñu tax a jóg. Looloo tax ñu dugg ci mbir mi. Donc mën naa wax ne nattu la, mais nattu bu positif la, parce que tamit boo toogee mënoo toog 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 rek, parce que nit ñi dañ naa politique, politique, boo waxee ñu ne politiciens yi moom baaxuñu, ngeen jégal ma ci kàddu gi. En général loolu la ñuy wax. Ñun du ñuy politicien, mais bu ñu du ñuy politicien, waxuñu ne duñ politique. Politique politicienne bi lan wax ne ñun loolu gëmuñu ko. Li ñu gëm mooy defar Yoff. Te ku gis président Birame Gningue xam na ne kii soxlaawul vraiment alalu Yoff. Mun waxatee dëgg rek, soxlaawul alalu Yoff. Ñi ko wër aussi soxlaaw ñu araf alalu Yoff. Donc looloo tax ñun ñu jóg pour jàppale Yoff, ànd seex yéen liggéey. Loolu mooy tànk yi, ñëw sensibiliser ñëpp pour incha Allah bu ñu Yàlla mayee ndam ñu ànd ak yéen liggéey Yoff. Xalaat nañ ko si fa programme bi moom, vraiment xalaat nañ ko si lu ne, muy si pêche bi, muy si AFAM yi xam ne ñu ngi dox si calebasse yi avec yi, parce que dinaa si taxaw foofu bés bu ñu jëlee maire bi incha Allah.
Dinañ woo waa Calebasse yi, waa AVEC yi, laaj leen seen xalaat, ñun ñu joxe suñu xalaat, ñu accompagner leen ba ngeen am si une réussite totale ak yeneen i yeneen i fànn, yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñun defar Yoff rek moo ñu tax a jóg. Donc vraiment dañ ñëw tey pour nga ñaanal ñu d'abord, ba pare jàppale ñu. Loolu moom dinaa si taxaw jàppale ñu, parce que tamit ñaan gi baax na lool, waaye carte yi tamit am na si solo. Jàppale ñu, sensibiliser famille bi, sensibiliser mbokk yi à ce que ñu voteel Dekkal Yoff bu El Hadj Birame Gningue. Donc ñu ngi jéggalu di la sa di sàkkuwaat ñaan si yow. Xam nañ ne kilifa gu mag nga, mënuñu dugg fii te ñëwuñu fi, loolu mënul ne. Xam nan ni nga, man moom xam naa la bu baax, président Birame aussi waxu noppi xam na la bu baax, waaye Yoff xam nañ la bu baax a baax a baax a baax. Donc ñu ngi sàkku ñaan bu baax, di la ñaan nga ñaanal ñu, ñaanal ñu, ñaanal ñu, ñaanal ñu. Donc ñu ngi leen di remercier bu baax, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa barakaatu. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi am contentement bu baax vraiment ci le président Birame Gningue. Man damay wax ne Birame dafa nekk nit koo xamante ne xam ne peut-être ñu bëri mënuñu ko xam, waaw, mais ku dem këram xam nga li nga xam ne Birame ku baax la. Parce que ñun Njaañeen famille, ñun personnellement, biñ xewlee dem nañ ba këram, lañ doon organiser lépp lu ma ci mën def na ko si. Bon, donc dañ koy ñaanal Yàlla, li nga xamante ne moom lay yóotu, Yàlla na ko Yàlla defal mu jot ko, parce que ñëpp moom lañ soxla fi ñu toll nii. Comme ni ñu koy waxee, Yoff vraiment dafa am lu bëri loo xam ne dafa doxul, bu ñu waxantee dëgg rek, comme yi njëkk a Njaga waxee léegi. Donc vraiment mënuñu lu di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la jàmm ba lépp loo xamante moom nga séentu si dëkk bi ak li nga xamante ne bu fa diggal moom nga am bébét def ko si dëkk bi, Yàlla na ko Yàlla defal. Parce que ñun ba fa diggal ñun loolu ñu ñaan Yàlla, waaw, loolu ñuy ñaan Yàlla, parce que aussi tamit dëkk mën na yor benn tànk fii, yor benn tànk fële, mënul nekk. Man dama doon wax ne sax ne pourquoi pas, mais Birame mënuñu ko bàyyi maire bi. Man loolu laa doon wax toujours, loolu laay wax. Mais mënoon nekk Dakar bëgg a nekk fii, mënul nekk. Ah, mais Birame ku ko gis xam ne bu fa digg Yàlla social bi muy def si dëkk bi, képp ku ko gis xam na social bi muy def si dëkk bi, Birame war nañ ko mën a dimbali, jàppale ko, parce que yàgg na ko yóotu, yàgg na ko yóotu. Bu ñu wax ne dëgg rek, yàgg na ko yóotu. Bon, vraiment donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax a baax, comme ni ko suma papa waxee, moom moo fi nekk kilifay kër gi, waaw. Donc ñu moom tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla dolli wér, mais ko gudd fan ak wér, parce que cër dafa nekk loo xamante ne nii buñ la ko joxee rek da nga koy jël. Te ma yaakaar naa ne suñu papa la, waaye ku ñu jox cër la, lépp lu am rek danaan doxalal. Bon, donc vraiment ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp. Vraiment kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax ci Birame, kontaan nañ tamit vraiment su mouvement bi. Man li may ñaan Yàlla rek, nañ jàppale El Hadj Birame Gningue vraiment mu yor maire bi, parce que man loolu rek laay ñaan quoi. Man fa dëgg Yàlla loolu daal mooy sama mbébét quoi. Waaw, kuy waxal Yàlla moom xam na ne ma fa dëgg Yàlla moom Birame soxla na maire bi quoi. Waaw, nit ñi bu ko soxla, bu ko nit ñi soxla rek, bu ko Birame soxla, vraiment maa ngi ñaan Yàlla ñuy taxaw jàppale ko bu baax a baax a baax a baax. Vraiment loolu laa amoon si ay kàddu may wax, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm yi àdduna, defal ñu mucc àllaaxira. Lépp lu fi suma papa ñaan rek, Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Vraiment papa Birame, kontaan nañ trop, vraiment kontaan nañ trop. Xale yi nag xamuñu la, waaye ñun ñi mag ñu xam nañ bu baax a baax a baax. Waaw, grand Ndiaga moom tamit xam nañ ko, xam naa dafa ñoo xamul rek quoi. Bon, donc vraiment ñuy gërëm ñëpp. Waaw, di gërëm suñu mbàjjen yi ak suñu sœurs yi ak suñu tante yi moom tamit. Vraiment ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, jërëjëf.
Ndax suñu avec bi ak suñu calebasse yi, Yoff bari na ñoo xamante ne ñu ngi fi. Ñoom ñoo ñu jëkk a jox xaalis, jox ñu 250 000, joxaat ñu 35,000. Ab xale bu jigéen ku ko jàppale, yow lay faral. Ñun su sama doom ji di maam Ismaïla, sama doom ji maam Ismaïla, keroog bi mu jëkkee football dam ma Biram moo ñëwal boppam, fii la ma fekk si néeg bi, moo ko jël à charge, faj ka, di ko jàpp, jëkk ko jox solde. Te ba léegi mu ngi nii day tere na si football yi, gisul kenn, gisul kenn. Ku ko jàppale la bëgg, te man ku jàppale sama njaboot yow laay jàppale. Ñun suñu avec bi su fi ñu toog moom la ñuy wax de, ñun waxuñu kenn, Biram la ñuy wax, ndax moo ñu fa fekk, ñun calebasse bi moo ñu fa fekk. Waaw, ñu koy ñaanal Yàlla, yal na la Yàlla jàppale. Lii nga bëgg si àddina, yal na la ko Yàlla defal. Ndax Yoff gii ku leen jàppale ñu jël. Ñun jigéen ñi, jéeg ja ndaw ji, amuñu kenn ku ñu jàppale de, ku ñu dimbali na ñu jël. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla nag, Yàlla nga jël ndam li. Barke Seydina Muhammad, li may wax nëbbuma ko de, ndax yow lañ gis.
Nit ki nag waxi kese taxuñu fee toog. Ñun ku ñu gis, ku ñu soxla ñu soxla, ku ñu soxlawul faalewuñu la. Waaw, wasalaam.
Moom mii si moom dugal na si loxoom, loolu dama ko fàtte quoi, ngeen baal ma.
Maay borom kusu. Borom caare yi, borom kusu. Biram mi bu ma ko jàppee, ndax nit ku ne da nga koy bëgg te Yàlla tax. Yoof li muy rëy yëpp mën nañ ma waxal lu ne, mais dafa yaafus, doo ko dégg. Babe laa yoroon fii, ku ne di si mer naan xale yi nii, xale yi nii. Ma def ab salle de jeu ndax gëm sama bopp moo tax ma def.
Déglu aussi vraiment sa kàddu boo xam ne excellent, muy koo xam ne ku baax la. Moom mooy suñu grand, koo xam ne vraiment amul benn problème, wàcceel boppam di farcé ñëpp. Donc ñu ngi lay remercier si loolu lu bari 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 bari. Mais comme ni nga ko gisee, donc Dekkal Yoff moo ñëw fii si Mbayeen, di leen seet si pour waxtaan ak ñoom. Mooy la coalition de Yoff bi xam ne président Birame Gningue moo ko jiite. Donc ñëw waxtaan ak yéen si mbiru coalition bi, mbiru élection locale yi xam ne moom la ñuy def incha Allah dimanche prochain. Di wax ne léegi laa wax bu pare, il faut ma laalaat si tuuti rek pour nga comprendre. Muy coalition boo xam ne man moom lañ tuddee la coalition de Yoff. Coalition yi bari na, mais coalition bi mooy la seule coalition boo xam ne moo jël 15 millions de francs déposé ko boppam. Beneen coalition defu ko, lu coalition Dekkal Yoff. Lu tax ñu def loolu? Pour mën a moom suñu bopp ëllëg, parce que ñun bëgguñu ku ñu noot. Kun fi joxel caution, dañ lay noot. Général, ku ñu abal bët, lay wan fi ngay xool. Ñun loolu la ñuy bañ, bëgguñu loolu. Moo tax ñu déposer suñu bopp caution pour ëllëg incha Allah bu ñu Yàlla mayee ndam, ñu mën a dellu si si yéen population bi, waxtaan ak yéen, laaj leen seen xalaat, ngeen wax ñu seen xalaat, ñu jël ko ak suñu xalaat, boole ko ànd liggéey Yoff. Ñun loolu moo ñu tax a jóg, du laneen. Waaw, loolu daal mooy kàddu yi. Leer la tuuti, waxoon naa bu pare sax, dama ne naa jëlaat kàddu wax la pour mu leer, pour nga xam suñu idée ak suñu xalaat. Ñun Yoff rek moo ñu tax a jóg, du laneen. Demuñu présidentielle, législatif aussi, xalaatuñu ko fi ñu toll nii. Donc local lan xalaat. Ñi fi ne tamit ñoom Dakar la ñuy séntu, mais bu fekkee dañuy séntu Dakar, ñoom nan dem Dakar, bàyyi ñu Yoff. Ñun Yoff, Yoff lan gëm, Yoff lan xam. Donc loolu vraiment na si waa Yoff bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Lii affaire locale la, élection locale, gox goxaat la, ay nawetaan la. Donc pour Yoff la. Looloo tax d'ailleurs ñun ñu jël suñu caution déposer suñu bopp. Bu ñu neexoon téye ko def ko suñu poche wala dem campagne ko, mais defuñu ko, dañ ko investir pour ëllëg ñu mën a moom suñu bopp. Donc loolu na si waa Yoff bàyyi xel bu baax, xam ne ñun intérêt Yoff kese moo ñu tax a jóg. Loolu daal mooy kàddu gi. Daara vraiment macha Allah. Di la remercier aussi si teewaay bi. Jërëjëf. Moom mu ngi faneen, man maa ngi fii. Ñeneen fii tamit am na ñu ne faneen, ñu ne fii. Àddina moo demee noonu. Da ngay xool fi nga xam ne yaakaar nga ne moo gën si Yoff. Ah, man de noonu laay xalaate man personnellement. Pas li may intéressé wala li xam ne intérêt laa si gis, déedéet. Man damay xool par exemple coalition bi xam ne yaakaar naa ne moo gën si Yoff, ma dugg fa. Pas intérêt personnel. Bu doon intérêt personnel, du ma toog fii, lu leer laa la wax. Kon heure bi du ma ne fii, faneen laay ne, mais jiitul ma loolu. Présidentielle la yooyu si biti la. Loolu moom beneen affaire la. Mais local vraiment mënoo fekk par exemple am baan mu toog, mën naa wax ne bon, liggéey nii rek la am. Ba nga jël maire bi, jóge fa dem doon nangam ministre, doog naa ascension politique rek. Loolu il faut ñu buñ ko jaaral si élection locale. Bu nax waa Yoff, nan waxante dëgg, nañ jiital Yoff avant tout. Ñun loolu lañ gëm, franchement loolu lañ gëm. Donc nañ ñu si jàppale, jàppale waa Yoff, te ku jàppale coalition bi, yaa ngi jàppale sa bopp, yaa ngi jàppale Yoff. Donc ñu ngi leen di remercier waat bu baax a baax. Ab sa ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Loolu la Chérif daan wax ne, Chérif Ousseynou Laye daan wax ne dëkk ku suurul mënu koo yor, ku suurul mënu yor dëkk. Boo demee Côte d'Ivoire daan wax Houphouët-Boigny, mën na li mu yor si xaalis mën naa defar dëkk ba. Boo ko joxee xaalis dëkk bi dina mën a doxal dëkk ba. Waaye boo fekkee ku mel ni man nga jox ko dëkk bi, dina jënd oto, jënd kër. Biram nag macha Allah, defe naa moom nee na du jël xaalisu mairie, du jël oto mairie, du jël salaire.
Jël salaire, c'est ça, c'est ça.
C'est quelque chose. Li si des ñëpp koo si jox dina jënd kër, jënd oto. Dëkk bi routine la quoi, di jégalu bu baax a baax.
Kon ñu ngi remercier Astou Seck, ñu ngi lay remercier bu baax vraiment. Absa, ñu ngi leen di remercier.
Damaa mën a wax wax dëgg.
Man ngaa wax, waxal.
Ma ne ma wax daal. Defar
Yoff lañ bëgg parce que ñun, macha Allah, fii lañ juddoo, fii suñu lépp fii la. Suñu mbokk jolof jolof si dañuy wax naan ñun toppuñu suñuy mbokk jolof jolof, ay lébu lañ. Ñu fier si nag, fier si trop nag. Ma ne ma wax ngeen jégg ma lu si bu kii rek nga xam ne man.
Non, macha Allah, macha Allah.
Ñuy ñaan nag comme luy développé Yoff, ñun wax dëgg Yàlla, ñun luy yëg jëme Yoff si kanam, ñun mbayeen ñu ngi si. Dëgg Yàlla, ñun mbayeen ñu ngi luy jëme Yoff kanam. Di ñaan Yàlla, Yàlla na leen Yàlla may ndam. Te ndam li bu ñëwee Yàlla na nekk li gën si yéen.
Amiin yaa rabbi.
Macha Allah.
Li gën si ñun ñëpp, parce que bés bu ñu amee ndam, incha Allah, ñun ñooy àndal benn.
Tamit mu ngi woon si terrain bi. Terrain politique moom, surtout élection locale, ku nekk xam ne sa dëkk rek moo la moom ngay liggéeyal. Kenn liggéeyalul kenn, sa dëkk ngay liggéeyal. Liggéey nag lu jëme sa dëkk kanam dafa baax. Parce que tamit manuma ni man ministre laa, man maay xëccuwaat pour nekkaat maire pour mën a liggéey dëkk bi, déedéet. Nit ku am xel di jëfandikoo sa xel, war nga xam ne man ni ñi ko toppoon si ginnaawam yëpp bi mu nekkee ministre ak 7 at yi fi def, ku nekk yaa ngi tedd, te kenn ku si ma soon a xëy amoo ñaar doom yoo jëndee pasti. Léegi ku nekkaa ngi étage. Kon wa yow mi yow war sa xel war la may ni ñii dañ jël àll dëkk bi saax saaxee. Ma ni na ñëpp a yeewu. Man de man xaw ma ku ma doon nelaw, képp ku ma toogal te nawal kay wax naa la ne xoolal diw ak diw ak diw, nga xool man la lu ñu amoon. Simis wuñ sol sax amuñu ko woon. Tey anam ku nekkaa nga yor étage, yor sa oto di dawal. Lan moo ko waral? Dañ nekk si mairie bi def lu leen neex. Kon nag buñ gisee koo xam ne dañ koy dénk mairie bi muy liggéeyal Yoff, ñun ñëpp ñoo war a jàpp. Biram bi kat ku jàppam rek. Ma de toujours damay joxe exemple si école Talla Diagne. Ab sa yaa ngi garage bi ñu jëlee suñu ndox, jël suñu courant, xale yi toppa mbedd yi nga ba seeni bitil koy jàng si. Dañ génn di ko tooñ si garage yi, mu dem leen jëli facture yi. Madame Samba doo jëli ko, mu dem Senelec lañ jëkk mu fay. Ñu dem S2 mu fay ndox mi. Bi ñu jógee S2 ñëw te moo ñu yebaat andi ñu ba garage de. Bi ñu ñëwee dañu yegg si fekk courant bi yegg si. Ñu toog bi ñuy laata wàcc une heure ndox mi yegg si. Waaw, loolu ku ko def sa suñu doomu fay liggéey, te li ma lay wax mën na 3 at. Xam nga boobu campagne jotul, politique jotul, dafa ñëw def ko te en tant que bëgg dëkk bi. Kon nag ñun waa dëkk bi war nañu takk jox ko njukkal, ndax ñun ñëpp la suñuy doom di jàngate école. Kon nag war nañ ko jox njukkal. Salaam ngeen baal ma.
Le Sénégal, hein, va jouer son dernier match de poule contre le Mali. Et aujourd'hui, comme le veut la tradition, le sélectionneur national a rencontré la presse.